Simlaay maa ngi doore.
Ayo mbokk yi suivre le tv.com, ñoo ngi leen di nuyu ba léegi rek, di leen ziar ba léegi. Ñoo ngi ci école de lutte Balla Gaye. Mbëri mag yi ñu gis leen ñoom ñëpp tey teewe nañu entraînement yi. Mu mel ni loolu mooy seen objectif ci saison bi nga xamante ni moom lañ dugg, muy 2019 2020. Ginnaaw bu ñu waxtaanee ak yeneen mbëri ba pare, ñu ngi toog ak les deux bokk tamit ci magu écurie bi, ndax booy xool 2007, 2008, 2009, 2010 moom la woon Balla Gaye 2 ak Elton. Waxtaan nañ ak ñee ba pare, dañuy waxtaan ak moom, nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre le tv.com, ñu waxtaan ak moom. Les deux, maa lay nuyu.
Waa salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa Guédiawaye, salaamaaleykum yow Lamine, ñu ngi lay siyaar, di la dalal, di la jox sa wàccuwaay, di am contentement bu baax a baax si Guédiawaye bi nga ñëw fii nii, xam nga.
Yàqu ci dara.
Ñu dalal leen, xam nga.
Waaw.
Waaw, de kontaan daal bu baax a baax a baax a baax quoi.
Comme ni ma ko waxee rek, 2007. Diggante 2005, 2006, 2007. Yow yéen a fi nekkoon Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ne mooy Elton. Boobu ambiance doon na am ci école de lutte bi. Ñu dem ba benn moment gisatuñ leen, lan moo waraloon absence bi?
Waa sant Yàlla rek, parce que du 2007 sax, da nga naan 2003, 2004, 2005, 2006, période boobu la woon. Ñu continué woon ba heure bii nii tey mu amoon ambiance bu grave bu amoon si école bi, wàññeeku woon. Tey boo ñëwee moom nga fiy santiraat fii si école bi, ñu si santaat Yàlla rek, parce que aduna moom noonu la quoi, toujours y a des hauts, y a des bas. Te instant dañ taxawu temm pour soqaliwaat suñu école, pour defaraat ko, gën a jëliwaat sa kanam, parce que waaw, noonu la daal, noonu lay demee waaw.
Dañ leen doon gis ngeen di xàccandoo, di doorandoo. Buñ leen fi ñu leen doon invité sax, yéen ñett yéen a doon demandoo. Ñu dem ba benn moment, des fois ñu gis kenn def sortie ci journal wax lii, keneen wax lii, mbokk keneen wax lii. Mu mel ni demoon na ba benn instant ay coow di commencé am seen diggante. Lan moo waraloon yooyu mal entendu?
Waaw, loolu munu ñàkk si ay nit, ay kilifa bu ñuy ànd te jayante wuñu, raayante wuñu, foog loolu mën a am. Parce que bu ñu àndee toujours te des fois kenn xaaj jëm fii, kenn kii jëm fee, kenn ki jëm fële, kon ñoo ngi raayante, ñoo ngi naxante quoi. Mais des fois kenn taxaw bëgg a def dara, ñu ne ko li ngay def nii du yoon. Bu demee ba retrouvé dina ñëw xam ne lii moo def du yoon. Man damay taxaw tamit ma, parce que nul n'est parfait. Ñun ay nit rek lañ, duñ ay jinne, duñ ay malaayka, xam nga, duñ ay wàlliyu, ay nit lañ, ay doomu aadama njaay lañ, dañuy erreur comme ñëpp, di juum comme ñëpp, comprendre nga. Mais bu ñuy ànd bëgg a dimbalante, noonu la ñuy defante. Mais des fois tamit dafay am ñuy rax suñu biir, xam nga, mooy ñooy loolu mooy sulu yenn yi rek. Mais ñun kase rek, jàmm ak salaam rek la ñuy am. Waaw, parce que ñoo bokk lu ñu bëgg.
Daje bi lan moo ko waral, lan mooy objectif bi?
Waaw, objectif bi Waaw, mais xool xam ne fii ñun dañ fi daj ay coono yu métti, muy man, muy Balla Gaye ak ñu fi nekk ñëpp, ba parce que zéro lañ commencé.
nañ leen dajewaat.
Première école de Balla mooy ñun la. Ñun ñafe ko tey ba école bi génnee roi des arènes. Kon buñ toogee di xool mu nar a nax saay, kon ñun su ñun la, parce que duñ bàyyi mag ñi ñoom ñu dem ba puso bi wàññeeku ñëw suñ loxo, ñun mu bëgg a réer suñ loxo, loolu duñ ko nangu. Loolu moo waral tamit ñu toogaat dajaloo xool xam ne kat.
Ay relève ngeen bëgg ñoo xam.
Non, loolu kay par force la, incha Allah, si kàttanu Yàlla, bu ñu Yàlla dooleelee rek, incha Allah dina am.
Yaakaar nga ne gis nga ci ay boy yoo xamante ni war yeneen Balla Gaye war na fi mën a génn, yeneen Elton?
Non, waxuma la ñu raw loolu daf fiy génn si kàttanu Yàlla, incha Allahu rabbi, parce que loo gis rek ay jamono la rek. Ndax ay jamono ay Tyson nga doon dégg. Kenn xalaatu woon Tyson nit dina ko mën a daan.
Dëgg la.
Tyson ay Bombardier, Bombardier Yékini. Yékini Balla Gaye, tey Balla Gaye ñeneen ñooy génnaat rek. Te incha Allahu rabbi ñu ngi si nekk di liggéey, di ñaan Yàlla, Yàlla dooleel ñu mu sotti, incha Allahu rabbi ñu feeñ si kanamu nit ñi. Parce que ñoom am nañ chance bi nga xam ne amu kenn amu ko, mooy am nañ fii Balla Gaye, am nañ Lees, am nañ Sococim, am nañ Elton ak keneen ak keneen ak keneen. Ñun chance bu ñu amoon ñun père, xam nga, ñun taroon na suñun lool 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 lool. Ñoom fekkante na ñun fii, ñun nag ñun ñaar ñi kese la woon ba nit ñi di ñëwaat, di ñëwaat, di ñëwaat ba tey niveau école bi am, ñoom ñu ñëw fekk fi loolu. Kon loolu beneen chance la. Ndax lépp loo gis si Balla Gaye di nga ko gis si xale yi, lépp loo gis si Lees di nga ko gis si xale yi, lépp loo gis si Elton di nga ko gis si xale yi. Kon ñoom bu ñu dajalee loolu yëpp rek am lu ñu yóbbu.
Est-ce que bu ngeen di ànd yow ak Balla Gaye, comme ni nga ko waxee, di ànd di entraîner ndoo, di tëddee ndoo, est-ce que yaakaaroon ngeen ne di ngeen dem ni ba roi des arènes génne ci école bi? Gëmoon ngeen loolu est-ce que?
Demal nga laaj Père Balla, demal nga laaj Père Balla.
Loolu xoolal, dañ ko première, dès le premier jour lañ ñëw, loolu boobu lañ ko confirmer. Premier jour bu ñu ñëw entraînement lañ ko confirmer, parce que ñun dafa amoon benn ngëm-ngëm bu ñu jàppoon suñu xol indaale ko. Comprendre nga, man apprenti super laa woon, kii mécanicien la woon. Ñu amoon benn ngëm-ngëm ni ñun ñii kat sawaay, xam nga dafa am luñ soxla te si làmb ji rek lañ ko mën a amee. Loolu kon par force da ngay def preuve, da ngay def jom par force. Buñ mosaan dem mbapat, dañ demoon mujj Père Balla daf ñu tere woon mbapat billaay. Mais fii la ñuy pare entraînement, duñ sangu de, noonu la ñuy continuer dem dajaloo kër kenn reer, continuer dem mbapat. Te buñ demee dañuy Père Balla day toog ba si rek dégg booy kat toj nañ mbapat du fële, ba mu daan xam ne mënutuñ tere, muy soogay wàññeeku ñëw waat ñu ñëw soog ñuy libéré. Mu mujj mu ne wóorutul ma leen di bàyyi yéen kese, dañuy ànd. Mais mbapat buñ njëkk a dem, bañ demee Max Mbargane dafa xool ba si mu ne ñii duñ ay mbër. Barki moom moo ngi Umar Balla Gaye ngi nii, maa ngi nii, man ak moom kese la woon ak Baye Ma Ndiaye kii. Mu ne ñu duñ ay mbër, dafa ne dañuy dagg billet par force. Ñuy négocier di négocier ba mu bàyyi ñun ñaar kese ñu dugg, ñu si des ñu dagg leen billet. Mais ba mbapat bi dongalee ba mu dem ba ay xaaju guddi, dafa jël micro bi ne leen def leen comme booy école Balla Gaye nu ñuy def, ñoom bu ñu jàppee rek jël la am. Te boobu ñun ñaar ñii kese la woon.
Jàpp daan lan lañ leen jàngal.
Non si.
Mbaa booy mën nañ jàpp daan?
Non, ah, boo xoolee kay si arène bi nga xam ne ñoom macha Allah, macha Allah, non ñoom xamuñu bëri combat bu yàgg.
Mbapat kan moo la ci gënoon a sonal yow?
Man mbapat Modou Lo daal tase nañ quatre fois mbapat, quatre fois final nag. Moom ñoom ñoo ngi génn di wax rek, mais daan naa ko trois fois final man.
Mu daan la benn.
Mu daan ma benn. Benn la ma daan fii mooy bu Birame Ndiaye.
Kon waa Parcelle noppi leen nag.
Xoolal, dama dem leen lu ma lay wax nii.
Jox ma archive yi, waaw.
Benn bi mbapatu final la Fass Mbao, mbapatu Mbaye Gueye. Loolu demal nga laaj ay ñoom Garmi ak ñoom Lamine Thiam Dogo.
Est-ce que du ma laaj Père Mbaye Gueye?
Wala demal nga laaj Père Mbaye Gueye.
Waaw, beneen Beneen bi.
wala Tafa Gueye. Beneen bi fii la, fii suñu koñ fii yëpp final la de.
Waaw.
Fii man maa ko boobu tam ma daan ko fii.
Waaw.
Beneen bi bu mbapatu Ousa la, buntu ko ñoom Ousa, boobu tamit man maa ko fa daan.
Ousa moom
moom bu ma daan. Moom ma daan fii nii final la woon boobu tamit bu mbapatu Birame Ndiaye.
Mbapatu Birame.
Waaw.
Da nga koo daan sa koñ, mu daan la koñam.
Mu daan ma koñam.
Waaw, kon noonu la. Xam
noonu la quoi, mais mbapat mbapat la rek.
Sa waay nag kan moo gënoon a sonal?
Pour ay mbapat nii.
Waaw. Ku ko sonal daan ko daanal ko.
Ah daal non, benn moom kenn mësu ko daan mbapat ñaari yoon. Non, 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 non.
Kon
Daalu Ndakaar, mais bu kooku du woon suñu morom période yooyu noonu. Non, amul tudd ko, amul mbër la Samba sama gaan la sax.
Pape Kane.
Pape Kane numéro 2 la tuddoon.
Waaw.
Dañ ñëwoon mbapat ba boobu noonu, mbapat boobu noonu gars yi dañ ko demoon mujjee jëli ji, mu ñëw moo ma daan quart de finale, daan kii demi finale. Ba mu ma daanee quart de finale, kii fu mu toog moo ngi jooy avant muy jug dem du bëre ji.
Mu teg ko ci.
Mu teg ko ci, waaw. Mais boobu dañ doon bëre moom mooy moo ñu mënoon nag.
Kon koo xam ne seen sarax.
Non, xamuñ seen sarax de, ndax après ñu ko daan arène, man ñooñu laa daan. Moom Dolf moo ko daan, dafa jël Dolf daan, Dolf daan ko arène, ma jël Dolf daan ko arène.
Am na solo.
Am na.
Léegi ñu ñëw ci arène bi. Comme da ngeen a yàkkamti. Dañ laa gëj a gis. Da ngaa bàyyi. Wala booy bi ngay kii, ana booy bi? Booy bi ngay ngeem muy bëri temps yi. Sa rakk bi.
Caat. Non, man booy yëpp nag samay booy lañ nag écurie bi. Dafa fekk nag des fois xaw ma nu koy olof di waxee quoi, moom suma rakk la, ñoo bokk benn papa. Ba mu nekkee nii ba léegi si man lay nekk, si man lay fanaan ak lépp. Loolu beneen affaire la quoi, beneen aspect la, bokkul ak dara wu làmb.
Léegi yow en
Bu nekkoon si leneen tamit noonu laay nekk.
Yow en personne léegi lan moo la teree bëri?
Waaw, maa ngi toog di xaar rek ba xam lu làmb ji di joxe.
Gaa yi ngi woote.
Waaw, des fois nag maa ngi dégg ay appel, ñu ngi may wax nag tamit.
Sa combat ak Quench lan moo ko yàqoon?
Loolu problème promoteur la woon.
Problème kase wala?
Pour du woon sax kase, demoon nañ bu juboo sax si kase. Waaw, lu ma lay wax nii bu amul seede demal si jéey nga laaj ko.
Ok, Dieye da ko bëggoon.
Non, moom xam nga yow xam nga nu mu mel ak moom.
Waaw.
Promoteur bi si moom la jaare woon. Ba mu demee ba mu des lu dul tëgg nag. Après man noonu nag laa si amaat, joxuñu ma avance, joxuñu ma avance, ba dernier moment ñu dégg combat bi jox nañ ko keneen.
Ba léegi yaa ngi ci logique gu bëri ak
Non, bu ñëwee ma may ko sens. Bu ñëwee ma may ko sens.
Xale la da am na doole tamit.
Yooyu leneen la, beneen affaire la. Xale ak mag ñi ñooyam léegi de. Yooyu ay xale, xam nga kan mooy mag? Mooy ku jeexal. Man nekkuma magu kenn, coow lee bari rek, dama teel a bëre.
Diène Kaïré.
Ñoom ñëpp ku si ñëw moom mooy loolu. Déggoo xoolal kuñ fi bàyyi sax làmb ji am ba si booy ndaw yi sax mbër ma leen jox quatrième combat sax mun naa ko jël, mais nañuy fay luñ jaral rek ñu dem bëre ji, amul problème.
Buñ la fay daal, kuñ la jox nga bëri.
Ku ñu ma jox ma dem bëre ji.
Balla Gaye moom booba léegi mu ngi toog rek ni nemm de.
Kan si Balla Gaye?
Waaw.
Balla Gaye gars yi ko ñemewul nag.
Ak Elton.
Elton tamit gars yi ñemewul.
Kii woon moom nee na ma Elton léegi patron la, day noos.
Kii woon bool boole ñemewul nag Elton.
Ah.
Waaw.
Ñemuñ.
Ñemewuñ Elton.
Luñ ci ragal.
Fa mu jaar ak Tapha Tine.
Tapha Tine, est-ce que tax na mu jàpp ko tër ko? Mënu ko tëral.
Ko dóor ba nangu ko sa loxo.
Nangu wuñ ko si ay loxoom de, dóor na bay bëgg a dee, mais mënu ko jàpp tëral ko.
Man kay Elton damaa xam ne daa gaaw a mer sax, sinon ma ne dafa jaawale Baye Balla ak arbitre bi.
Non, Yàlla tere, yow Elton der la du bàyyi.
Balla Gaye Boy Niang.
Combat la.
Sonal na leen de.
Non, num ñu sonalee?
Daan na la yow.
Waaw, mais daw ba si ginnaaw saako yo daan loolu.
Daan na guy gi.
Non, waaye day daw bay daanu rek te làmb loolu du dara. Balla Gaye ñaata, non, Balla Gaye ñaata mbër la daan Pikine?
Bari na.
Man ñaata mbër laa daan Pikine?
Bari na.
Waaw, noonu la rek, day daan ñii ñi daan ñii ñi daan ñii rek. Lac de Guiers daan na ko, bu demee bu ñëwee Balla Gaye tamit da koy jàppaat daan ko rek.
Gaynde mer la fanaanoo de.
Kan mooy gaynde?
Nee na du ngeen masa indi mbër mu daan ko.
Waaw, Lac de Guiers daanu ko.
Ah, daan ba toog ci kawam la wax moom kay daf ko leer. Seetaan naa leen vidéo yi, nee na.
Moom lu mu bëgg moom day wax rek. Moom tey jii nii lu ko Zos daanee ba mu xaañ ko, man moom la ma daanee, man nangu dem dem sama yoon. Ah, te xaañu ma ko. Waaw.
Ah, xëy na xëy na saa dafa suruxal mu xaañ ko.
Mais nañ Xoolal.
Ku fi suruxal ñu xaañ.
Moom lu ko Zos daanee ba mu xaañ ko, man noonu la bëreeg man. Te man waaw. Te boo nee prix mu daw si ginnaaw sax nu mu bëree combat yu mujj lu tax
raw ko def ko man. Muy sànni xeer ci suuf.
Non, sànniwul xeer.
Mbolde la.
Yow nooy demee signature di yóbbu mbolde? Bëre nga ba pare looy yóbbu ay yet? Fair play lañ wax.
Neen dafa seetaan sama interview bi may jël mbër yu bari, ku ma ci laaj mu ne ma Balla Gaye moo fi dàq bëre.
Non.
Mu ne ma nag sama buntu kër bii doo ko fi dégg.
Loolu xamul lu tax. Moom dafa bëgg a bëre rek. Boo bëggee bëre da ngay xool rek. Du xam nga doo dem du ma dem du bëre ak Remarque, maanaam Remarque moo mën. Noonu la demee rek. Mais bis buñ ko daanee ba pare mu wàññeeku ne moo fi mën rek, jeex na. Ba mu bëreeg Lac de Guiers ba pare, ba ko Lac de Guiers daan, lu mu wax? Lac de Guiers dafa nii rek, Eumeu Sène dafa nangam dafa nangam. Kon su ma amee loolu si moom te avant muy bëre lu mu doon wax du bokk. Noonu la demee rek.
Mais est-ce que waajalu leen nag, waajalu leen ba?
Non, ay waa yooyu jeex na. Yooyu jeex na. Gis nga làmb léegi kenn nekkatul ngaaka. Xam nga des fois nag nga ñëw jour tey jii nii, Yàlla mooy ànd ak yow rek, kenn mënu si yow dara luy am am. Mais am nga ñëw mbër mi nekk yow, yéen ñaar ñëpp ngeen nekk foofu la jàmbaar di feeñee.
Ndaanaan la de.
Non, kenn warante wu ko. Ndaanaan kay moo tax ñu taxaw ñu naan moo Balla combat loolu du combat. Parce que Balla ku dul ndaanaan doo bëre ak moom.
Est-ce que xam nga ne ñi mu daan ñëpp ñoo nekkoon favori bi mu bëre ak ñoom?
Loolu kenn warante du ko.
Yaa nekkoon favori.
Loolu kenn warante du ko.
Sa Thiès a nekkoon favori.
Non, yooyu kenn waranteetu ko. Déggoo lu ma la wax, dafa doy mooy ku dul ndaanaan doo bëre ak Balla Gaye 2. Te man mii tamit cuune du ma daan. Déggoo moom ba mu ma daanee ba léegi man daanaatu moo fi, te moom daanu na fi. Pour ma am combat sax problème la, gis nga nu muy demee. Te lamb la daal, mënu ma wax gis parce que xam nga boo xasee ba fiite fenn am na yoo xam dootoo mënatoo ko wax. Ñoom ñaar promoteur na ñëw ñu tëgg leen, bu ñu bëree ba sa lundi sa boobu la boobaa lay commentaire di neex.
Mbaaru bu ñu bëree ba ca lundi sa.
Waaw, bu ñu bëree ba sa suba sa.
Yow da ngaa foog ne kon Boy Niang mënul dara ci Balla.
Man de loolu laa jàpp. Te xam naa ne loolu moo am.
Lan moom?
Balla mooy mën.
Moo mën.
Waaw.
Moo dàq bëre.
Wóor na Rasulullah, man leer na bu ñu demee ba seen biir kër ñoom même buñ nangoo sax dañ toog làqatu kat ne sa waay kat ñoo ngi soogee jël combat.
Ah, nangoo ko de.
Waaw, mais loolu kenn du ko nangu. Kenn du ko nangu, mais yow sa bopp boo demee ba làqatu ba si ruq sax.
Man kay.
Ah, waxal rek, yaa ngi nii, micro yaa caméra baa ngi nii.
Man kay xaw ma ko mën a bëre. Xaw ma ko mën a bëre de, kàcce leen.
Mais baax na, dañ nekk si réunion. Xam nga mu ngi guddi. Dañu am ay combat war a waxtaan.
Jabar ji Fils de Balla daan na mu jabar ji. Waxal sa adversaire.
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julliwaat si Yonent bi, di am contentement bu baax bu ñu dajaloo fii tey ak sunu rakk yi. Di leen ñaanal ñu si am combat Yàlla may leen ndam, ñu si amul combat Yàlla may leen combat.
Remarque def retour.
Remarque day def retour am fi, Bébé Balla day def retour am. Soko Sim day def retour am.
Elton.
Elton day def retour am.
Abakara.
Abakara champion yëpp a ngi fi daal, ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaw, vraiment merci beaucoup.
Baal ngeen ma.
Simlaay.